Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sébiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.
Ndiaye Rambo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais DJ Yves, ñu ngi lay siyaare.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant nag.
Ndiaye, gëj nañ laa gis, da nga yëngal.
Waaw, fan yi nag xam nga école dafa tijji. Te école bu tijjee dañuy bëgg a bàyyi suñu doom yi, suñu jarbaat yi jàng tuuti nag. Après ñu teguwaat ci mbir mi. Waaw.
Ndiaye Rambo, tey bu ñu ñëwee ci actualité tey yi gën a marqué Sénégalais yi, bokk na ci ñaar. Muy lu jëm ci diggante kii di Sanex ak Vieux Ba. Bu Lamine Ndiaye bi jàll na fi, mais alhamdulilah, Yàlla def na sutura ba dem nañ ci moom, nee na la Sanex waxoon télé bi yëpp lijjanti na ko ba sant na Yàlla. Mais dafa am beneen coow bu génn, dafa mel ni que nit ñi dañu profité ci coow boobu pour mun a dal ci kaw Sanex, ci amel nañu xaalis, fayuñu série bi. Tey noo jàngatee actualité boobu?
Waaw, DJ Yves, ñu ngi la ciy gërëm encore une fois li nga jël Papa Vieux, Papa Lamine Ndiaye, parce que yàgg nañoo bégal quand même.
Lamine.
Teg ko sa plateau, Sanex woote, affaire yi saafarawu. Man nag xam nga du dama xam trop Sanex, du dama koo fréquenté, mais Yàlla daf ma bindee ma xam nit. Ma xam ni lu bari ñu ngi koy wax Sanex, ñi koy wax ñu ngi bàkkaar. Ñu bari tamit ñu ngi koy jege di wax li tax ñenn ci Sénégalais yi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam. Mais ñooñu dama jàpp ni ñu ngi tooñ. Parce que xam nga nit ki boo ko xamul rek xamoo ko. Mais bu fekkee Yàlla dafa dogal nga xam nit nag, mën nga jàng ci nit ay waxam. Man dégg naa ay nit ba tàyyi ñu ni Sanex problème mu jàmbur da koy jël def ko problème am, looloo ko tee avancé. Léegi nag Yàlla dogal ma dégg benn émission boo xamante ni kum doon joué ndool famem, magam, rakkam, famem, muy Vieux Ba. Vieux Ba jël ay kàddu yu bari, ma dégg ko mu wax ko. Kàddu yi nag ma jàpp ci ñaar ba ñett. Mu ni moom amul woon kër ci bi mu nekkee Soleil Levant, amul woon oto, mais instant bi fi mu nekk am na fa kër, am na fa oto.
Muy série polyvalent bi.
Mooy bi mu nekk. Mais Vieux Ba, ma bëgg mu bàyyi xel rek ne foofu mu nekk, bu ci amee kër am ci oto, na ko sante Soleil Levant, na ko sante këram. Xam nga dégg naa ñu bari di blâmer Sanex ci benn kàddu bu mu wax ne ñoo doon bokk lal, sama lal la doon fanaan. Wax ji buñ ko jël tourné ko, wax ji demeewul noonu. Sanex dafa bëgg a expliquer ni Vieux Ba ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Maanaam li Vieux Ba génn wax moo ko naqari ba mu wax loolu.
Waaw, day jàngale ne Vieux Ba même bu fekkee moom da ko rayal taawam, waroon na mën a yëkkati téléphone am wala mu taal otoom dem ba ci moom ne jàpp nopp bi, parce que am na ci droit.
Waaw, ak surtout ni ñu yàggee.
Ak ñoom ñaar ni ñu yàggee ak liñ dund. Te xam nga Vieux Ba, il faut tamit mu gën a góorgóorlu ci life am. Ni ñu ciy góorgóorlu, xam nga mooy lan? Man théâtre, est-ce que may na ma dara? Man théâtre fayuma. Te pourtant Vieux Ba, laaj ko ba xam Baye Pël ak Maxura Jigéen mës nañ koo jox diplôme. Man Baye Pël jox na ma diplôme ak Maxura Jigéen.
Yow en tant que Ndiaye Rambo?
Billahi wallahi taala.
Ci wàllu simb?
Déedéet.
Ci wàllu théâtre?
Théâtre.
Kon da nga doon théâtre yow?
Théâtre naa, mais boobu théâtre équipe nawetaan yi la.
Ok.
ASC.
ASC yi, ok.
Ba pare ma teg ci man maa jëloon meilleur artiste. Est-ce que am naa ci dara?
Waay.
Awma ci dara. Te pourtant ñoom ñu ngi doxal. Mais wërsëg yemul. Te nag Soleil Levant buñ ko tuddee, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, waxuma moo ci gën a aay nag, waaye nag Sanex tax na Soleil Levant toll fi mu toll.
Parce que coow li sax, xam nga dañ naan coowu Soleil Levant la, mais comme moom moo ci gën a fës, moom la ci Yàlla teg ca kaw, moo tax ñëpp di joxoñ Sanex pour dëggal li nga wax.
Sanex, déggoo wax ji, nee naa la Soleil Levant ba mu siiwee yàggul. Te Sanex ci boppam moo ko siiwal, ndax liñ doon tudd turam moom, bëgg ko féetale yëpp, moom mu bëgg mbir mi tas. Sanex ku baax la. Barke Serigne Babacar Sy, ku baax la. Musuma lekk dërëmam.
Musuma koo fréquenté. Soxla ma it dërëmam. Waxuma bu ma mayee du ma jël de. Soxla ma it dërëmam. Mais Yàlla xam na ni ñenn ñi wax, parce que xam nga boo jegee nit ki di expliquer ci moom, ñenn ñi dañuy jàpp ni li ngay expliquer dëgg la. Te wax yi dafa xaw a tajal dajaloo.
Dafa dajaloo.
Dafa dajaloo.
Benn semaine ñu bëri génn.
Ñu bëri génn, ñiy wax fii, ñiy wax, mais dégg naa Mbay Dosé. Mbay Dosé nee na dañ leen doon fay.
Waaw.
Léegi nag man bugguma nit di xas tey tagg suba.
Wala nga
Bugguma nit di tagg tey xas suba. Seetaan naa benn émission yi xaw na yàgg tuuti. Benn séquence la tuuti laa ci seetaan. Mais li ma, parce que man Soleil Levant Yàlla dogal ma yàgg leen topp di leen suivre. Du ma ne saa neex a tax, mais bokk na ci ñi tax. Parce que nag boo meree dina tax nga bég. Boo doon xalaat dina tax extra extra. Mais ma déglu Vieux Ba benn jour ñu dégg ko micro. Mu ni gars yi nekk Dakar, ñoom Saneex, macha Allah, ñoom ñu ngi Dakar di liggéey. Mais ñun fii ñu nekk Thiès manqué wul dara.
Waaw, moom moo ko wax.
Waaw, mais yow mi wax loolu, retourné waat di wax, dina tax sax groupe bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu bees nga ciy am teraanga nga nekk fa, dinañ la ragal bu fekkee ay nit lañ.
Dëgg la.
Parce que yaa ngi xarab sa propre kër. Kër goo dem di ko tagg nag, jàppal ni suba mën nga ko xarab. Ñoom ñoo bokk day, ñoo bokk bàyyi. Te ñun dañ leen namaat. Saa neex mën na loolu. Na woowaat gaa yi.
Mais wax ji xam nga dafa dajaloo. Ku nekk gis nañ fi Mangas yi génnoon na fi wax. Am na ay 2 mois ci ginnaaw. Tey Vieux Ba génn. Dajeeg waxu Lamine Ndiaye. Ah, est-ce que bu yàggee tamit du nekk acharnement wala ñu ne nit ki est-ce que du moom moom mel noonu?
Dafa weex dunk. Saa neex mooy nit koo xamante ni dafa weex dunk. Loolu la Yàlla dogal, noonu la ko Yàlla bindee quand même. Mais ku xool parcours yi, xool fi mu indi théâtre, da ngay xam ne nag Yàlla mën na maye. Parce que nag xam nga tudd nga sunu papa Lamine Ndiaye. Bu ma juumul ba muy théâtre saa neex mu ngi doon jaay pharmacie. Wax dëgg Yàlla.
Loolu la wax de.
Léegi bu fekkee dem na ba Yàlla dogal saa neex woo ko ci mbir war koo fay. C'est important, loolu jàng la. Jàng la. Saa neex en dehors de théâtre bi, ku ne xam na ni saa neex am na yeneen liggéey yu muy def. Saa neex kon defe naa ne xaalis bi muy jëlee ci théâtre bi, defe naa ne bu ko delloowul ci théâtre, moom war na am lu ko doy. Parce que ñun nag ci dëkk bi lañ dëkk, dañuy gis saa neex. Comprendre nga? Pas danoo jaxasoo, mais dañ koy gis. Xam nañ ni xam nga magasin sax seetaanuma interview am. Mais xam nga buñ jël coowu Lamine Ndiaye, sunu papa Lamine Ndiaye, coow li gën a def benn buzz bi ndax Yves woo na ko. Ñoom ñu bëgg ci profito. Ñoom même bu fekkee père Lamine Ndiaye li mu wax saa neex da ko waroon jox xaalis, joxu ko xaalis. Ñoom ñu xam ko. Waroon nañ ko mën a nëbbal ndax ñoom buñ xasee saa neex ñoom lañ xas. C'est important.
Groupe bi yëpp.
Groupe bi yëpp. Bu ñu xasee Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp lañ xas. Bu ñu xasee Aziz, maanaam ñoom ñëpp. Kuñ ci xas kenn, même Mbay Dosé bi nga xamante ni Yàlla dogal na moo ci gën a ndaw, buñ ko xasee, ñoom ñëpp xas nañ leen.
Mais est-ce que du diggante Sanex ak Wally moo tax tey ngay jël défense su Sanex di ko défendre?
Sanex ak Wally, bu ma juumul jiitu na Ndiaye Rambo. Jiitu na way. Sanex Wally soppeem la woon. Ba léegi soppeem la. Dem ba Wally gëm gim gëm boppam, Sanex dem ba doon soppeem. Ci biir soppe. Du ni mel ak Wally Sanex. Bu ma neexee dama naan artistes yëpp noonu la mel ak ñoom. Mais nag Wally beneen affaire la. Mais Sanex noonu la mel ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Seen waay la, seen xarit la, seen soppe la, wax dëgg Yàlla. Mais du loolu moo tax du défendre ah. Man bu may wax damay wax rek sama aqulaay taala. Waxuma pour am dara. Waxuma pour dem fenn. Wala pour def leneen ak leneen. Damay wax rek parce que loolu laa jàpp ni noonu la demee. Man noonu laay dundee sama life. Waaw, parce que nag xam nga adduna bi dafa xaw a doy waar, benn peeru doy waar boo xamante ni des fois booy expliquer sax dañuy jàpp ni kii di expliquer kat, kii di expliquer kat dafa am lu mu bëgg, leen lu mu bëgg extra extra. Fekk du loolu. Da ngay expliquer rek te Yàlla rek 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 a tax.
Te aqulaay taala.
Waaw, nit ki Bu fekkee yàgg nga ko suivre, di nga dem ba di nga xam lenn lu bari ci jikkoom. Di nga xam lenn lu bari loo xamante ni buñ ko jiiñee di nga xam moo ko def wala def ko. Am na lu bari lu ñuy waxal Saneex. Man Ndiaye Rambo, ñi mën naa waat ci sëñ Babacar Sy ni ay sos la.
Ne defu ko.
Zalu la. Parce que nag nit di nga ànd ak moom nekk menuisier, mu nekk menuisier. Yàlla dogal sax yow nga jàngal ko métier menuisier. Mu ñëw raw la ci menuisier. Yàlla mooy bindee noonu ay mbiram. Yàlla ni baaraam yi uutee la doomu aadama yi uutee. Ñooñu mën na am ñoom ñoo doon jàngal Saneex théâtre. Mais nag Yàlla dogal na Saneex, Yàlla teg na ko ci foo xamante ni wax dëgg-dëgg Yàlla, buñ xool théâtre Sénégal moom, bu ñuy wax wax dëgg Yàlla, ah, dinañ tudd Saneex.
Est-ce que Vieux Ba waxewul xol, maanaam xol bu jeex?
Mën na am dafa namm Saneex.
Waaw, mën na nekk.
Da ko namm. Saneex moom it nay jékki-jékki jël téléphone am di leen woo. Dëgg la, jot jot bareetul. Mais nay jël téléphone am di leen woo parce que famem la. Te ki la daan gis chaque jour, di la dégg chaque jour, bu toogee gisu la, bu la woowee mën na am doo am jot ba jëloo ko. Wax dëgg Yàlla, boo retourné wul woow ko, moom mën na mer waxee nu ko neex. Mais ñoom ñooñu li ñuy wax xam nañ ni Saneex melul noonu, parce que bu meloon noonu duñ ànd ak moom at yi ànd ak moom yëpp.
Mu gis boppam.
Waaw, mu gis boppam, moo tax mu génn waxee nii. Waaw, moo tax mu génn waxee nii. Et puis tamit bëgg a bégalaale tamit groupe bu bees bi mu nekk. Waaye groupe bu bees bi mu nekk daal moom bëgg naa mu xam ni groupe am bii mu jàpp ni daa màgget te amu fa dara. Lu mu am rek moo ko may. Ki nekk ci naaj bi, bu taalee clim rek na sant naaj ba. C'est important.
Tey boo koy conseil moom Vieux Ba, lan nga koy wax ci comportement bu kilifa war a am ci li mu nekk? Parce que dama jàpp ne bu fekkoon xale moo ko def sax ñu ne yëfu xale la def. Waaye moom kilifa la ci wàllum théâtre.
Ah, Vieux Ba de bëggoon naa mu xool tuuti ci Mbay Dosé. Mbay Dosé, parce que ñoom xam naa ne mën nañ koo jur. Mais bu ma xoolee communication Mbay Dosé ak communication Vieux Ba, Vieux Ba daal communication mel na ni daal moom même bu génnee ci seen théâtral mu ngi théâtre. Te loolu tamit xar day weesu mbote. Te moom kilifa la. Mu neex mu naqari. Métier mi mu nekk, dégg naa ko mu wax ko. Messi la ci wax na dëgg nag. Neexul ba neexul, mais ndaanaan kulli fadarin la ci.
Bu mag.
Wax dëgg Yàlla, Yàllaa ma tiim. Mais dama bëgg rek mu xam ni ñoom ay frère la. Bu amee lu ko metti, na woo Saneex wala mu wooli kenn. Bu ci jotul kenn, mu taal otom, xam na seeni kër, na fa dem bu mu rëy. Parce que këram la. Soxnaay Saneex soxnaam la. Ay doomu Saneex doomam la.
Bu dee ànd bi dëgg la woon.
Ah, bu fekkee li ñu doon wax dëgg la, te man jàpp naa ni dëgg la woon. Mais xam nga jamono des fois dina toll foo xamante ni nit dina ñëw sa nopp ne la gis nga ñii ñu ngi Dakar di lijjanti seen problème, yéen a ngi fi di toltolal. Ñooñu ay saytaane la. Fàttaliku leen fi ngeen jaar démb. Ba muy metti ngeen koy lijjanti. Ba Yàlla dogal tey mu mel ni luy neex. Bu leen ko yàq, continuer leen ngeen ànd. Bu fekkee daal am naa conseil bi ma koy conseil en tant que grand frère. Kilifa day xam nu muy waxee. Te defe naa ni amoo problème mu ñu dékk la micro nga war a wax. Kon waroo tëb tëb rek ñu dékk la micro rek ngay wax mel ni ngay wax da ngay wax ak sa noon. Te pourtant sa soppe ngay waxal. Man xam naa ni ku bëgg Saneex nga. Saneex ku la bëgg la.
Te ak li Saneex wax ni ñu yàggee dëkk 13 ans.
Waaw, man li nga wax dama koo seetaan, sama yaram dafa daw.
bokk benn
Man boo gisee ma def ci vidéo, sama yaram dafa daw.
Sané dafa mel ni xol bi dafa jeex ci côté boobu.
Waaw, Saneex Saneex xaw na waxee xol bu jeex parce que tey il faut ma wax.
Xol bu jeex la.
Léegi nag fugg ba mu waxee moo tax ñu bari ci Sénégalais yi daal ni mënoon na wax, mais bu mu dugg ci vie privée.
Mais moom wax na ko, nee na bi muy wax loolu.
Loolu du vie privée sax, loolu sax du vie privée. Parce que seen vie privée la ñoom ñaar. Ñoom ñaar a koy waxante. Ni Vieux Ba waxee la ak Vieux Ba, mais koo bokkal ndey ak baay, ngeen di fanaanoo, di yendandoo, di toltolaan. Dem ba nga dégg mu di génne yenn kàddu yi. Des fois booy wax doo xalaat. Des fois da ngay tontu ak xol. Parce que Vieux Ba dafa waxee xol, Saneex tontu ko xol.
Ak xol.
Mais damaa jàpp ne nag Vieux Ba même bu waxee xol, Saneex ak fi mu toll,
Mënoon na ko gérer.
nay waxee xel. Te xam naa ni mën na ko. Xam naa ni mën na ko. Dem na ba dégg naa li mu doon fay ci grand théâtre ñu doon joué, ku ci nekk 500 000, yooyu yëpp dégg naa ko. Mais yooyu yëpp ñoom nañ génnee. Mais Saneex na fas yéene denc. Parce que lim denc ëpp nag. Parce que Saneex nag bu waxoon lépp, defe naa loxo dina dar gémmiñ. Ndax nag ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Comprendre nga?
Saa Neex lu mu am nag da koo ñafe, te ku ne xam na ni Saa Neex nag yorul benn salaire.
Dëgg la.
Esa bii dëgg la, théâtre a ko lancé. Mais Saa Neex ku ne xam na ni mu ngi ci leneen lu dul théâtre. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla moo bind te yemalewul. Comprendre nga? Ma bëggoon rek ñoom ñu comprendre ko noonu, ñu bañ koo ñee. Ñu bañ koo ñee, bañ koo soxore ci li ko Yàlla may. Parce que nag wax naa la ko sànq. Di nga jàngal nit ki. DJ Yves. Yow DJ Yves. Ñaata doomu aadama ñoo jaar sa loxo? Tey jii ñu ciy tekki di ci tedd. Loolu la Yàlla dogal.
Wallaay.
Mais bu la neexoon toog sa média siisu di wili pande. Pourtant DJ Yves, li nga xam ci réew mi, li nga xam ci réew mi ak a bari. Man lu waay xam rek xam naa ko. Mais wax bu ñaaw, wax bu bon, tuutal nit, bugguma ko, j'aime pas.
D'accord, ñu jàll ci beneen actualité bi. Muy sortie bi Don Diego def. Déjà jëmale ko ci El Hadj Ndiaye, patron bi nga xamante ne fa la nekkoon di fa liggéey. Xas ko du fay tagg Youssou Ndour. Ne doomam bi moom sax bi fa nekk sala dafa mujj jóge foofu ndax ni mu mel. Ah, invité woon nañ ko ci benn télé. Man maa ko invité woon, defar affiche. Mu ne El Hadj Ndiaye na ko bul dem ci télé boobu noonu, waroo fa dem. Tey mu jógee fa aussi dal ci kaw Wally Seck, di wax mbirum ngistal. Naan bu lay jox foog nit ñi taxaw. Est-ce que tey cëram la moom mu waxee noonu?
Don Diego moom it dafa nam Wally. Bu taggee Youssou Ndour, Youssou Ndour ku ko tagg war na koo tagg. Mais est-ce que da koo tagg pour tagg? Parce que Youssou Ndour ku ko tagg rek war na koo tagg. Ndax nag doomi réew mi la, di jariñ réew mi. Waaye est-ce que du da koo tagg pour xas nit? Ndax El Hadj Ndiaye, man de du dama ko miin, wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu demee ba Don Diego ak doole bi mu amoon foofu, dayo bi ñu ko tegoon foofu, bu demee bay xaste, ah, man yàgg naa ko dégg mu koy tagg. Man nag tagg yi laay jël rek teg ko ci palaasu xas yi, mu rafet ci man. Waaw.
Mais Wally ak Don Diego fi ñuy jaar, wax na ko, nee na booyam la, même malgré wax na ko lii coow li bëri na, waaye saa yu ko neexee dem fëgg buntu këram, ñu ubbil ko. Mais est-ce que tey waroon na dem bay wax ne may na ma oto, waaye dama koy wax dëgg? Est-ce que nit boo koy wax dëgg ci penc nga koy waxee?
Non, Don Diego waxul Wally dëgg. Loolu mu wax Wally du dëgg. Parce que dañuy Wally day ngistal. Loolu du dëgg. Wally bu doon ngistal, oto bi Wally may Don Diego, ñu gis ko. Don Diego, defe naa ni moom moo ko tudd. Sénégalais yi ci Don Diego lañ ko déggee. Te may na ko oto, may na ko ay xaalis. Ba tàyyi ñëw na këram ba tàyyi, man Ndiaye Rambo maa koy dugal ci biir kër gi. Maa koy dugal ci biir kër gi. Te pourtant bu ma koy dugal ci biir kër gi sax day fekk jamono jooju bokkul ak jamono jii. Bu ma waxee loolu ñenn ñi dinañ comprendre, parce que am na yenn détails yoo xam man du ma ci bëgg a melewu. Parce que Don Diego nit koo xam ne dama ko respecté ndax fi mu teg ndayam. Mais dama bëgg moom it, wax dëgg Yàlla, bu namee Wally, xam na fi muy fekk Wally. Parce que nag ki la daan defal, bu fekkee da laa dig defalu la, nga war a comprendre nag du yow kese la war a defal. Est-ce que Wally Don Diego kese la war a defal?
Dëgg la.
Di Yves, man li ma daj ci Wally, Don Diego da ko daj ci Wally.
Wallaay dëgg la.
Waaw, mais DJ Yves DJ Yves, mani ndax li ma daj ci Wally man, Don Diego da ko daj ci Wally.
ma fekkee ci lu bëri tamit. Te ma fekkee ci lu bëri.
Waa DJ Yves, di Don Diego am na ci Wally oto. Man Ndiaye Rambo aw ma ci oto Wally.
Amoo oto, dëgg la.
Li ko Wally defal, man Wally du ma ko defal. Lim sëkk ak Wally, man Ndiaye Rambo sëkkuma ko ak Wally, parce que moog Wally dañuy dem ba dañoo sëkkante ay détails yoo xamante ni man sëkkuma ko ak Wally. Kon Don Diego bu fekkee dafa namm Wally wala mu namm poosu Wally, parce que Wally moom ñu bari gis ko la ñuy jooy.
Ku ko gëj a gis namb ko.
Waaw, waaye boo gisee di nga xam ni ah gaynde dëgg nga gis. Te Don Diego li mu def nii, Wally mën na ko woo suba ne ko doon danga maa namm rek, kaay grand. Mu ñëw mu sëq lim koy sëq jox ko.
Mu génn changé wax.
Mu génnaat changé wax ji. Yooyu ay gàcce la. Yooyu baaxul.
Mais est-ce que Tey di xas El Hadj Ndiaye, di tagg Youssou Ndour ba ci Birane Ndour, naan Birane mu ngi def ay teraanga, waaye moom ah kenn xamulu ko dara, daf koy def discrètement. C'est-à-dire Don Diego bi newoon démb ak Don Diego bi nekk tey, moom la ñu ràññeewul. Kan moo ci Don Diego dëgg-dëgg?
Ah, Don Diego, xam naa nag question boobu moom moo ko moom nga koy posé. Man daal jaaxal na ma. Ban moo ciy dëgg? Parce que lu mu wax Birane Ndour war na koo wax, parce que Birane Ndour noonu la mel. Mais lu mu wax Birane Ndour rek na ko wax Wally.
Lu mu wax Youssou Ndour, na ko wax El Hadj Ndiaye, parce que nag Wally la gën a jaxasool ko Birane Ndour. El Hadj Ndiaye la gën a jaxaseel ko Youssou Ndour. Kon nag bu xamee baaxu ñee, xam bonu ñi, non, loolu tey la. Te loolu sénégalais duñ ko ci déglu nag. Je suis désolé, sénégalais mënuñu ko déglu ci loolu.
Est-ce que nit war na dem ba tollu foofu tey?
Waaw, mooy
démb tagg ko démb, comme li dal Vieux ba ci Sané.
Waaw, léegi nag DJ Yves.
Dafa mel ni jamono dafa jaxasoo daal.
DJ Yves, léegi daal Sénégal man lu bari jaaxal na ma. Léegi daal dañu bëgg a rey valeur. C'est grave. Wax weddi. Dañ ko bëgg a rey. Te ku ne xam na ni suñu yaay yi ñun ñu yor, ku yor at yi ma yor, wala yu ko gën a tuuti tuuti sax, suñu yaay yi ñun daanuñu takk sax sëy ci ay këyit. Ci kàddu lañ ko tegoon. Yves, ay jamono nit bu la nee dinaa dee suba, gëmal ni day dee suba. Mais léegi kàddu yi fii la tegu. Léegi daal au lieu ñu bëgg bëggu xol ak xel, mais dañuy bëgg bëggu xef. Ku lay defal nga tagg ko, wala ku lay koo bëgg mu waaj laa defal nga tagg ko, koo jàpp ni du la defal nga xas ko. Est-ce que loolu mooy àdduna?
Du àdduna.
Est-ce que nit ki da nga war a ànd ak moom ndax xaalis? Est-ce que nit ki da nga war a ànd ak moom ndax oto, ndax succès? Pour man non. Pour man non. Pour man non. Li ma daj ci Wally Seck, billahi wallahi, un quart ba boo ko xaajee, diviser ko, diviser ko waat, Don Diego daju ci dara. Te am na ci oto, man aw ma ci oto laa wax. Kon Don Diego na sant Wally. Na sant Wally. Na sant Wally. Don Diego dafa ñëw fekk Wally taxaw, mu ni ko oto bii laa bëgg.
Wally jëndal ko.
Wally jëndal ko. Tabaski Wally da koy jox. Mais bu fekkee oto bi mu expliqué ne moom la may bàjjen, bàjjen publiquement la ñaan Wally oto. Te bàjjen nitu public la.
Fi mu ko ko ñaanee fa la
Fi mu ko ko ñaanee la ko maye. Cause cee perkatu fay cause lu xew fii, lu baax luñ ciy nëbb. Mais lu baax dañ koy wane.
Alxuraan sax moo ko wax.
Waaw, mais lu baax dañ koy wane.
Bu nit defee lu baax nañ ko wax.
Lu baax dañ koy wane. Te Wally Seck ku ne xam na ni sama digganteeg alxuraan yàlla ma tiim, billahi wallahi watallaahi. Am na benn année maire yi dañoo ñëw comme ni ñuy mel buntu kër ga. Benn tabaski di waaj a jub si. Sama digganteeg alxuraan, man maa dem wax ak moom ne ko sa maire yi ñu ngi fi. Mu ni ma ñaata personne lan? Ma ne ko non, ñii mënu ma ko compter. Mu ni ma dugalal ñoom ñëpp ci kër gi. Sama digganteeg alxuraan, man Ndiaye Rambo, man maa dugal ñoom ñëpp ci biir kër gi. Ñoom ñëpp laa wax ci biir kër gi. Boo leen dugalee ci garage bi, xam ni ñoom ku ci nekk bu la Wally joxee rek da ngay jaar beneen porte bi pour ñu bañ la gisaat, pour nga bañ a ñëw jël ñaari yoon. Ba ma génnee sama téléphone bëgg a filmer, wala dana ma déet grand, rus naa la lool, mais bul filmer. Ma ne ko non, image bi dama koy filmer pour man la. Mu ne ma non, même pour yow sax sa téléphone bi mën naa rëcc.
Dëgg la.
Baal ma rek, bul filmer. Ma ne ko d'accord. Mu jël def affaire yi ay enveloppe enveloppe. Ndax bëgg sutura. Wally li muy def, sama digganteeg alxuraan, buñ ko doon wane chaque jour, Sénégal gépp kon nag ci la ñuy xamee ni. Mais dama ne ku mën day def ni moom. Lu baax dañ koy wane, lu baax jërut nëbb. Wally Seck lu baax la xam, lu baax lay def. Ku gis ni ngistal la, yëgoo sax li xew, xamoo sax luy ngistal. Ndax Wally li muy def te kenn yëgu ko. Mais ñaata yoon la Wally wa lan indil Wally ordonnance mu jënd ko, ku ko yëg? Wally li muy jënd par jour ordonnance, mindeef xamu ko, ku dul ku ko jege lool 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 di fekkee. Ñaata yoon lay gis ñuy génnee nit ndax huissier, Wally Seck fay ko, kan moo ko yëg? Ku ko fekkee. Ñaata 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 doomu aadama la Wally Seck jëndal ay oto? Waa DJ Yves, yow xam nga ci lu bari. Dañuy waxante dëgg.
Fekkee naa lu bari.
Xam nga ci lu baree bari. Ñaata ñaata doomu aadama la Wally jëndal ay oto? Mais bu fekkee homme public nga, Wally Seck jëndal la oto, yow yaa koy njëkk a siiwal. Bàjjen moo yéeg ci kaw seen, ñaan Wally oto ci kaw seen.
Mu may ko ko ci kaw.
Mu may ko ko ci kaw seen, ne ko wutal permis. Cause cee lu xew. Buñ fàtte nag ni Wally day yóbbul yaayam oto sax, ñu filmer ko. Da ciy mer tax pourtant ni muy demee la. Wally mooy nit kooku fu mu tollu caméra yee ngi tàq, téléphone yee ngi tàq.
Munu ci dara.
Munu ci dara. Ñaata yoon ngay gis Wally lekk ñu koy filmer? Man damay xuloo bay bëgg a dee. Ñaata yoon lay naan café ñu koy filmer? Des fois sax mu yor loo xam ne bëgguma koo tudd, ñu filmer ko. Kon Wally du moom moom boppam. Wally sénégalais yi la. Lu mu am sénégalais yi ko moom. Don Diego Bu dee da ngaa namm Wally, jaaral fa nga doon jaar, xam nga ni ngay def pour gis Wally. Boo ko gisee mu décanté situation bi.
Lépp leer.
Lépp leer.
Gërëm nañu la.
Waaw, kontaan naa DJ.
Ayca.
Jaajëfati.